Bismillah, bismillah, bismillah. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammadin wa sallim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarawaat fii ci maktabatu Cheikhil Xadim di daaray Kamil. Waaye di dellu di ñaanalaat xalifatul aam li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool. Waaye itam di ñaanal kilifa ak barab bii ñu nekk, Serigne Moustapha Diatara, suñ borom yokk ko ay tawfeex. Niñ ko baaxoo di ko amal rek bi weeru safar gi taxawee ak léegi, saa su ne ñuy dajee fii ci daara ji di fi amal ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ay njàngat ak ay taxaw seetlu lay nekk, yoo xam ne dañ koy tënk rek ci saare njàngaleem Cheikhul Xadim, waaye di ko waajale li nga xam ne moom mooy bis bu màgg bi nekk suñu kanam, muy bisu màggal gi. Mu mel ne tey ñu ngi toll ci suñu fukkeelu fan ak ñeent ci safar gi, di tombeek waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo la bu fi war a jàll, muy jàngat xasida ak Sëriñ Tuubaa gi ñuy tuddee yaa jumlatan xat sallasu, di ci def ay taxaw seetlu ak ay njàngat yu am solo. Waaye ñu koy ànd ak koo xam ne jàmbaar la lool, gëstukat la lool, waaye ko am taxawaay itam ci liggéey bi la, muy Alhaji Moustapha Mbacké. Ñuy profité rek di ko jaajëfal bu baax, ndax xam nañ jamono ji xat na lool, waaye itam ñotu na ba nga xam ne koo ci woo ku nekk rek warloo na ay coono yu bare bari. Loolu lépp nag di wane ak pastéefam ak itam bëgg a tasaare. Xam naa ne du ñu guddal kàddu gi lool, ndax mu ngi feggoog Oustaz Mouhamed Mbaye mi nga xam ne moom moo koy laytaayal jotaay bi. Incha allah kon dañ koy bàyyee kàddu gi rek, bu ko defee mu jàllale waxtaan bi. Ñuy fàttali ne waxtaan bi mu ngi jàll ci plateforme yi Daaray Kaamil yëpp, ak itam yeneen rajo yoo xam ne ñu ngi fii di jàllale waxtaan bi, waaye itam ak yeneen seen YouTube yu ngi koy jàllale, ak itam yeneen seen télévisé yoo xam ne dinañ coptewaat waxtaan bi di ko jàllale incha allah. Kon Oustaz Mouhamed, dañ lay jox kàddu gi rek, bu ko defee nga dugg ci waxtaan bi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu leen nuyu di leen ziar baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne mooy faral di am ci weeru safar bi, ci di waajal màggalu Tuuba. Tey nag ñu ànd ak kenn ci doomi dëkk bi, nekk ab gëstukat, bu nekk bindkat boo xamante ni incha allah mu fas yéene ànd ak ñoon ci benn ci xasida yi nga xam ni Sëñ Tuuba bind na ko, xasaayid yi nga xam ni dama ko xam ne bokk ci minal xasaayid al mihwariya. Mu daal ci def benn lecture, benn dirasa bu ñu ci war a def ak taxlil analyse, muy Alhaji Moustapha Mbacké. Ci tënk bu gàtt rek, mooy Alhaji Moustapha Mbacké mu ngi bokk ci waa dëkk bi, waa kër sëñ Massamba, bu dee ci wàllu nasab tënkee ko noonu rek. Bu fekkee lu jëm ci almasar dirasi yi, mu ngi jàngee alquran karim. Maanaam bu dee Touba, mën ngaa commencé Touba, waaye alxuraan mu ngi ko mokkalee, mu ngi ko jàngee fii ci daarul istiqaama bi nga xam ni moo nekk Ngaabu, waaye nag faran bi nekk Dakar fa la mokkalee alxuraan karim, jàng fa yi nga xam ni mooy dirasa tamhidiya yi nga xam ni dem ci ulum islamiya yi. Ba bi mu demee ba am certificat incha allah, ca la dem almahad islami al ali bi Louga, fa la jàngee ba am fa baccalauréat. Bi amee baccalauréat mu jóge fa, demoon na Maghrib, jaar fa diggante bu gàtt, mu continuer al mamlaka al arabia saoudia, fa la jàngee ba am fa licence am ak master am. Ginnaaw bi mu dellusiwaat ci réew mi. Léegi jamono ji ñu toll nii mu ngi delluwaat na Maghrib, Di fa muwaasala al marhala al axira ci dirasat al ulya, muy doctorat ci jaamiat Mohammed Xamis, taxasus al adab wal ulum al insaniya. Xam naa loolu li ma fi nëbb rek mooy xëy na benn risaala boo xam ne tarif jiddan boo xamante ne moom lay kii, incha Allah yàlla na Yàlla def mu yeggale ko jàmm ak salaam, mu nekk njariñ ci moom ak ñun ñëpp. Loolu moom loolu rek laa ciy wax. Xam naa ni damay bañ sëñ bi kii ma. Yàlla Yàlla defal ko tawfeex bu baax a baax. Kon nag képp ko xam taxasusam adab la, diggante bi mu def muy master ba marxala doctorat, yaakaar naa bu ñëwee war a def dirasa wala taxlil ab xasida, yaakaar naa war nañ ci am yaakaar bu baax a baax teewlu ko. Jàpp naa ni buñ ko teewlu bu baax danañ dégg dara daal. Wax dëgg Yàlla, yéen jàngkat yi, bu dee ñun ñi nga xam ne xëy na kii nan, bu sëñ bi wàccee niveau bi xëy na danañ am lu mu for. Di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala defal ko tawfeex. Sëñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صفوة الله من الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi am mbégte ak kontante ci dajawaat ak yéen ci mbooloo mi ñu jàkkaar lool ci jotaay bi ak ñi ñuy topp ci jumtukaayu xarala yu bees yi, dajawaat ak yéen ci benn pàkk ci pàkki xam-xam yi nga xam ne aw turam rekk firi na ko, te mooy daaray kaamil. Ñu dajawaat fi ci moment yoo xam ne nii moment yu tedd la, waaye it jamono la yoo xam ne it yu laaj jàngat la ak seetlu ak settantal lan moo indi jamono yi ak ndax la ko indi woon ba léegi ña ngi ci am déet. Ñuy sant bu baax a baax sëñ Ousseynou Diatara ci jàppandal gi ak ci ihtimaam gi ak muraat bi ak sonn ci waxtaan wi, ak it di ko sant bu baax a baax ci rafet njort gum am ci ñun. Di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu def ñu ala qadri masuliya. Di nuyu it suñu xarit bi ñu feggool di Sëriñ Modou Mbaye, nga xam ne ñi nga xamante woon bu yàgg depuis Mahadul Islaamil Ali bi Louga. Ñu koy nuyu te di ko ziyaar, di am mbégte bokk ak moom jotaay bi. Tey nag ñu war a waxtaane xasiida goo xam ne nii, comme ni mu ko waxee, bokk na ci li ñu tuddee alqasaidul mixwariya. Xam naa balaa maa sori ci waxtaan wi rek lay dogal ngant, ndax xam naa ay baati arab yu bari dana ci ñëw, donte waxtaan wi ci wolof lay nekk. Li ko waral nag lu yomba xam la, muy texte bu mën a doon ci àdduna, bu fekkee danga ko bëgg a jàngate ci beneen langue bu bokkut ak bi ñu ko bindee, mën naa damm nit ki li mu bëgg a wax tuuti. Ñaareel ba it mooy am na ci loo xam ne nii it ci biir texte bi, ki mu gën a concerné mooy ki nga xam ne xam na li texte bi di firi ba noppi. Ndax texte bu nekk rek ci àdduna, mi maanaa bi ci nekk mi ngi toll ne kii koy liir am xelam ni mu toll. Su Boroom subhanahu wa taala boo waxee ci Alquran, par exemple, auzu billahi min alsheytaani rajim, alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. Boo jëloon aaya boobu rek tey, boo demoon ci 10 téere tafsir yu bokkul, ñaare mën nga faa fekk 10 firiin yu bokkul. Ndax tey xëy na na ko Zamaxshari di tafsiré mën naa wuteeg na ko Suyuti di tafsiré, na ko Ibnu Ashur di tafsiré, na ko Bagawi di tafsiré, na ko Ibnu Kasir di tafsiré, na ko Xurtubi di tafsiré, na ko Ibnu Kasir tafsiré, keneen ak keneen, rahmatullahi alayhim ajmain.
Loolu lépp li ko indi mooy lan? Mooy wax ju nekk ci àdduna mi ngi am maanaa bu toll ne xelum ka koy diglu wala ka koy liir wala ka koy jàngat. Moo tax wax amul limite, li muy firi amut limite, wax amut limite. Loolu ndax bu wax amul limite, alxuraanul karim bi ko suñ borom subhanahu wa taala wàcce yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi def ëpp na 1400 années. Te ba fii may waxee yow, nit mën naa bind tafsir wax ci loo xam ne nii xëy na nekkul woon ci téere yi jiitu, te tekkiwul ne ñi nekkoon maam ñi nga xam dañoo waxoon lu wuuteeg loolu dañoo am njuumte, déet. Waaye ku nekk ci ñoom rek dafay analyser wax ji selon fi am xelam toll ak selon fi xam-xamam toll. Xasida gi ñuy waxtaane nag muy gën a siiwe ci xasida ak yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, bokk na ci xasaayid yi nga xam ne nii xaw dama xam ne la ñuy firee xasida mixwariya ci wolof, waaye daal xasida la goo xam ne gu am wàccuwaay la, ndax dafay tettale benn moment ci dunduk Serigne Touba. Dafa am jamono boo xam ne nii boo liiree xasida gi da ngay mën a comprendre jamono jooju. Mi ngi mel ne tey xasida ak asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru, bu ko nekk liiree automatiquement dana comprendre ne lii nii kat bidaayatu rixla la. Niki noonu it xasida ak yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, bu ko nekk liiree tilqaiyan dafay xam ne xasida gi kat am na lu ko jiitu, am na loo xam ne nii moom moo waral xasida gi. Ndax bu ñuy jàngat ab nas, muy jàngat ab texte, ñaare toujours dañuy bàyyi xel ay mbir yu bokkul. Bu njëkk bi danañ bàyyi xel ki wax wax ji lan moo tax mu wax ko, lan moo ko poussé ci mu wax wax ji exactement. Ñaareel ba it danañ bàyyi xel bi mu waxee wax ji ba pare naam naka la ko waxee, naka la ko waxee. Loolu bokk na ci yi nga xam ne nii bu ñuy jàngat am nas dañ koy bàyyi xel. Xasiida gi maanaam boo ko lii da ngay xam ne xasiida ak xijaajiya la, maanaam xasiida la goo xam ne wala texte la boo xam ne sëriñ bi da koo bind ngir tontu ak weddi tuuma joo xam ne nii ñim loon jëflanteel teg nañ ko ci deram. Ginnaaw bi ñëwee ca kër ga ba visiter kër ga, xool jàpp ne dañ fa fekk ngànnaay ak yu demee noonu, bañ demee ba nga xam ne ñibbi nañ te gisuñ fa dara, loolu indi xasida ak yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Waaye commencement bi, commencement xasida gi, maanaam li mu njëkk a def mooy ñi muy waxal mu commencé ak ñoom ci ne balaa, maanaam balaa may ñëw ci weddi tuuma li pour wax leen ne li ngeen ma wax kat du noonu, mooy damay ne bëgg a fàttali ne yéen tamit li ngeen nekk du noonu, li ngeen nekk du noonu. Moo tax mu ne yaa jumlatan qad sallathu bi dalalihim, maanaam da ngeen a taslis. Taslis mooy wut yàlla ngeen def ko ñett. Laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahu waxid, comme ni mu si bismil abi wal ibni wa ruuxil qudus, comme ñoom niñ koy waxee, xaasha allahu taala an dalik. Kon yemul ci yaa jumlatan qad sallasu, waaye bi dalalihim, maanaam ci seenug réer, ci seenug réer. Ndax nit ki bu fekkee dafa ñëw tey di wax, nga ñëw ngir défendre sa bopp, loolu daf lay teg ci position bu faible, daf lay teg ci position bu faible. Waaye bu fekkee ki ngay waxal nga xam da ngaa ñëw pour défendre sa bopp ci moom, da ngaa commencé ci fàttali ko ne yow kat damaa jël sax li nga may reproché man, waaye yow sax yow fa nekkoo ci dëgg. Yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, man lam yakun waladun lahu aw walidu, maaruf annahu tanaas ila surati qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Man lam yakun waladun lahu aw walidu dafa répété wu ci nas bi, ñëw na ci lu mat ñetti yoon, te ñëw gum ci ñëw tamit bokkut ak moroomam lu muy firi ci man lam yakun waladun lahu aw walidu. Xasiida gi boo ko xoolee mi ngi nekk ci baxrul kaamil. Baxrul kaamil nag ñaare ci xasaayid xijaajiye yi ak xasaayid Yi nga xam ne ay madaix la moo ci ëpp. Lu tax? Parce que xaaliban maanaam tafailaat yi ni mu tëggoo mooy waral dina may kii bind mu mën a wax lu baree bari biduni an yalja ila dawrat arudiya aw ma shabaha dalik. Parce que nit ki xiinama yakun almaru fi maqaami xijaaj huna sayadtar ila an yastamila kathiran min al alfaaz, sayadtar ila an yastamila kathiran min aljumal. Alxijaaj la yunaasib albuxuur alqasira abadan. Lidalik galiban almadaaix walqasaid alxijaajiya galiban takun min albuxuur altawila allati tatakawwan min thalathati buxuur: albasiit waltawil walkaamil. Wa qad balaga jawdatu albaxri alkaamil an qiila fi xaqihi man laa yumdaxu alkaamilu illa bilkaamil, laa yumdaxu alkaamilu illa bilkaamil. Kon loolu mooy lu jëm ci baxru xasida gi. Bu dee ci mustawal xaafiya, xasida gi ci daal la jeexee goo xam ne nii ab xaraf moo ko jiite, moo ko jiite: wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu inni li wajhi ilahi jalla ujahidu. Maanaam xaraf boo xam ne nii damma moo ko jiitu. Waaye boo ñëwee ci xaafiya bi da ngay gis ne dafa nekk ala siigati faa'il, maanaam nit ni faa'il tëggoo la tëggoo, muy mujaahidu, waalidu, xaasidu, shaahidu, maajidu, xaafizu, taaridu. Siixa boobu noonu boo seetloo lu ci baree bari ci turu Yàlla yi da koo tëggoo, waaye it lu ci baree bari ci turu awliyaa yi daf koo tëggoo: alshaahidu, almaajidu, alxafiidu, alshakuru, alkarimu, alwaaxidu. Nga xam ne xaafiya gi dafay nekk, maanaam dafay am madmuun tanzihi, dafay am madmuun tanzihi ba pare mu soog a amaat madmuun arudi ci xasida gi. Boo seetloo xasida gi 50 xaafiya moo ci am, mooy tolloog abyaat yi. Mënees na koo séddale ñetti mbir xaafiya yooyu noonu. Bu njëkk bi mooy ay tur la yoo xam ne nii benn imma ay melokaanu Yàlla la wala ay melokaan yu dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni alwaaxidu, almaajidu, alshaahidu, alxafiidu, alshakuru, alwaajidu, alkarimu. Loolu maam xasida gi boo ko xaajoon ñetti xaaj, maanaam ñett yi ci loolu la jeexee, maanaam benn bi ci loolu la jeexee, mooy xawaafi yoo xam ne nii turu Yàlla moo cay mujj, wala asafan sifaat yoo xam ne suñu Subhaanahu wa taala la jëm wala mu jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xawaafi yi dafa am madamin tanzihiya avant muy am ay madamin arudiya. Ñaareel ba mooy, maanaam loolu mooy asulusul awal. Asulusu saani dafa am ay sifaat yoo xam ne nii ci shaacir bi ci boppam la dellu, te mooy sëriñ bi, lu mel ne mujahidu, qadiimu, qaa'idu. Loolu mooy asulusu saani. Asulusu saalis mooy sifaat yoo xam ne nii sifaatu zamm la, waaye nag sifaatu zamm la ci jëm ci ñi muy waxal ci biir xasida gi, mooy ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel, te mooy ñim doon jaakaar lool, te mooy tubaab bi di almustaamiruun. Lu mel ne xaasidu, jaaxidu, mukaabiu, jubbaw, yooyu yëpp ay sifaat la yoo xam ne ay melokaan la, mais bokkut ak melokaan yi jiitu, parce que melokaan yi jëm ci Suñu Subhaanahu wa taala wala yi jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay melokaan la yoo xam ne sifaat tanzihiya la. Wax naa sànq ne sifaat yooyu dafa am madamin tanzihiya avant muy am madamin arudiya. Bu dee ci alsulusul axiir yi nga xam ne nii moom moo jëm ci yi nga xam ne ñoom lay jëflanteel, ay sifaat la yoo xam ne ni ay sifaatu zamm la. Tawazzu sulaasi boobu nga xam ne am na ci xaafiya bi, maanaam mën ngaa wax ne taqriban moom moo taqsim xasida gi. Mooy xasida gi dafa am tanzih, am isbaatu zaat, am tafniidu xasm. Ndax nit ku am ñu muy jëflanteel la muy moom, am ci kum wéeru muy suñ borom, am ci ñum jaakaar lool muy Ñi muy jëflanteel muy al mustaamiruun. Li ñu wax sànq ci man lam yakun waladun lahu aw walidu, man lam yakun waladun lahu aw walidu, maanaam ñun ñëpp xam nañ ne suyaaxa la li surat al ixlaas allati yaqul fiha Allah subhanahu wa taala: bismillahi rahmani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Suratul Ixlaas, يعني هذا المقطع الشعري ورد في القصيدة ثلاث مرات. Bayit bu njëkk bi, bayit numéro 13, ak bayit numéro fukk ak, afwan, bayit numéro 40. Takraar boobu mën ngaa wax ne maanaam bayit bu nekk ci yooyu rek maanaam ab xismu la ci xasida bi, ab xismu la ci xasida bi. Kon day mel ne dafa commencé ci naqd, jeexale ci istiaara, mujjee ci alxaatima. Ndax nit ki mën naa indi yenn saa yi ab jumla ngir mottalee ko ay wax, waaye loolu bu fekkee nit ki ab shaacir la, loola du ko dal. Léegi loolu mooy lu aju ci maanaam xasida gi ni mu bindoo. Bu ñëwee nag ci li ñu waxoon sax ne albinya nasiya wa tarkibul xijaaji, maanaam xasida gi xasida nit kuy défendre boppam la. Kon te maanaam tey nit ki, par exemple nit ki tagg ni muy waxee bokkut ak nit ki défendre boppam, ndax nit ki défendre boppam dana indi liñ ko tuumaal. Bu indee tuuma gi ba pare dana weddi tuuma gi. Léegi weddi gi muy weddi tuuma gi tamit loolu dana am différence, parce que am ñoo xam ne dañuy ñëw rek weddi seen tuuma, am ñoo xam ne nag danañ weddee seen tuuma façon boo xam ne nii yaakaar yaxmil usluba tahakkum. Bu fekkee ñoom joxuñ benn considération ak benn respect ki nga xam ne nii moom la ñuy waxal, te loolu mooy li nga xam ne yatadammanuhu al mawqif, parce que mawqiful izza dafay laaj nit ki bañ a jox maanaam wala boog bañ a wane benn ixtiraam ci ki nga xam ne nii moom lay jàkkaar lool. Bu njëkk bi mooy naqdu tuhma, mooy mu weddi tuuma gi. Ni mu ko weddee mooy accepté ko, accepté ko. Loolu mi ngi commencé ci bayit raqm waaxid, mooy benn bayit numéro 1 bi ba bayit numéro 11 bi. Yaa jumlatan qad thallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu inni li wajhi ilahi jalla ujahidu. Dafa commencé qasida gi ci yaa jumlatan qad thallasu bi dalalihim, mooy li français tuddee concession, mooy li ngeen ma tuumaal nangu naa ko, li ngeen ma tuumaal nangu naa ko. Boobaa kii wax, maanaam kii la tuumaal dana en quelque sorte dana jàpp confiance tuuti ne ah kon diw li nga ko doon waxal kon moom moo ko def, kon moom moo ko def. Léegi nag ba nga nangoo ne bi nga jàppee confiance nag fi sens rek ana aqlibul xujjata alayk, te loolu bu ñëwee ci firi bayit yi dina leer. Ñaareel bi mooy mu jël liñ ko doon tuumaal mu xalbu ko ci seen kaw, maanaam ñoom am na lu ñu wax ne moom la muy am na sayf, am na ay char de combat, am na ay jaasi, am na ay leneen ak leneen, mooy leen loolu lépp am naa ko, effectivement am naa ko, waaye nag ni ngeen ko comprendre moo baaxut. Li ngeen comprendre ni ma am, maanaam lii nii effectivement li ngeen wax ne char de combat yeeg jaasi yeeg fital yeeg yooyu yëpp wax dëgg yàlla accepté naa ne am naa ko, waaye nag li ngeen comprendre ne moom la dafa wuute ak li am, dafa wuute ak li am. Te loolu mooy li commencé ci sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxidahu fa huwa al ilahu alwaxidu ba mu jeex. Maanaam mi ngi commencé ci bayit raqmu 12 ba ci bayit raqmu 32. Maanaam li ñuy tuddee athiqlul balaagi, maanaam man nga ne ci maqaat ci maqta boobu la nekk ci qasida gi, ndax lu mu fa def foofu mooy dafa jël baat bu nekk ci yooyu Mu indil ko muqaabala ruuxiya lahu, muqaabala ruuxiya lahu, maanaam yii ay kalimaat maddiya la, muy sayf, muy madaafi, muy leneen ak leneen. Mu indil ko nag ay muqaabil ruuxi lahu. Waaye it muqaabil ruuxi boobu noonu dilaala la ci ñoom ñaari fariq yi nga xam ne ñoo jaakaarloo, muy borom xasida gi ak ñi nga xam ne ñoo ko doon tuumaal. Mu ngi leen, maanaam ku nekk rek mu wan leen a wan ne maanaam ku nekk rek ci ñoom dafa am ci monde bu nga xam ne nii moom la déparé. Ku nekk ci ñoom dafa maanaam say sayf ak say mada, ku nekk am nga sayf, ku nekk am nga madaafi, ku nekk am nga silaax, mais comme ñun ñaar bokkuñ ci monde bu ñuy déparé, kon duñ bokk ay façon sayf, duñ bokk ay façon madaafi. Dama xamul ba xam li nga xam mi ngi leer tuuti wala déet. Maanaam kii ci mafahim maddiya baxta la jógee, kon moom ay mafahimam ci sayf ak ci aw aliyat difaa bil muxtasar al mufid takunu maddiya. Man nag peut-être ci métaphysique la déparé, ci shay maarifi la déparé, ci shay ruuxi la déparé. Kon samay sayf ak samay ruux, afan, samay sayf ak samay aliyat difaa tamit foofu lay déparé. Maanaam ku nekk ci ñun ñaar lim am lay duggee ci marché bi. Waaye it mu jëfandikoo foofu, te foofu dañ gën a leeral ci kanam bu ñuy wax ci aliyat balaaxiya yi, te mooy uslubu xasr. Uslubu xasr ñëpp xam nañ ne tufid at tawkid al qaatia. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu. Ba tey ngir wane maanaam dana maanaam yii yëpp ay muqaddimaat la, waaye bu ñuy firi te faaw ñu firi bayit yi, parce que mën na am na ku ñu seetaan koo xam ne nii moom àggul ci mën a xam bayit lu muy firi. Par exemple bi sëriñ bi di wax ne amma alladi yatajassasu al asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amajidu. At tajassus shay maaruf, maaruf, wa annahu maanaam ala qadima mustaamala fi lxurub munzu lqidam, yakaad yaxmil maanan salbiyan, mais fii nii da ko utiliser fexe maanaam jox ko maanaa boo xam ne maanaa jamil la. Amma alladi yatajassasu al asraara lii fa tasawufun saafin, ndax boo waxoon fa tasawufun rek maanaam maanaa tajassus lépp loo ci ilxaaq faaw mu nekk shay boo xam ne ni munazza an ay xata, an ay xadax. Xaraka thaalisa bi mooy ñaanal gim ñaanal ci biir xasida gi ñi ko jiitu. Anna jazal aslaafa rabbun, afwan, anna jazal aslaafa xayran rabbuna yowma aljaza fa huwa shakuru almajidu in kaana lil aadaai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujahidu ila axirihi. Nga xam ne mi ngi commencé 32 ba bayt raqmu 40. Maanaam abyaat yooyu takaadu takunu talxiisan lil manzumati al isticmaariya. Léegi nag mu daal di nag jóge ci qasida gi nag ci dem ci alxaraka al axira, muy al iltifaat ila al munajat, ci commencé yallahu ya rahmanu ya rabbal wara ya man lahu kulli wa fika uahidu ila axiri bayt, afwan, ila axiri qasida. Bu ñu doon firi qasida gi ci gàttal, mu ne xasida gu gudd nag, muy 50 bayit. Sëriñ bi commencé ko ci yaa jumlatan qad thallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Maanaam yéen mbooloo mi nga xam ne nii da ngeen a def Yàlla muy ñett, ndax da ngeen a wax ne suñu Boroom subhanahu wa taala, wa xaasha Allahu taala an zalik, am na doom, xaasha Allahu taala an zalik, waaye it am na kuy jur doom ja. Mooy loolu ngeen def te nekk ak réer, ngeen wutal ko man lam, ngeen wutal, ngeen tasli suñ Boroom ci koo xam ne man lam yakun waladun lahu aw walidu. Wutal Yàlla mi nga xam ne amul waajur, waaye it amul doom. Man axrajtumuni, da ngeen maa génne, Naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Génne ngeen ma wax ne man kat jaamub Yàlla laa, waaye it kuy jihaad laa. Nga xam ne ñoom li ci xorom mooy ñoom tubaab aqul daiman aljinaaya tabda bi taaddi ala mustalahat. Maam axrajtumuni naatiqin, yéen génne ngeen ma, génne ngeen ma dëkk bi, waaye bi ngeen ma génnee dëkk bi sax mayu leen ma man tamit ma nekk mujaahid. Maam yéen am ngeen droit génne ma dëkk bi, waaye man awma droit jaakaarloo ak yéen. Maanaam pour wan la yenn saa yi maanaam nit ñi dañu nekk ci position boo xam ne nii ñoom dañuy def lu jaaduwut ba noppi yow mi nekk ci li jaadu sax yow amoo droit sax ma am maanaam am réaction. Maanaam yéen a ma génne, axrajtumuni, kon loolu yéen a ko def ba pare. Maanaam bi ngeen ma génnee tuuma ji ngeen ma teg mooy wa innani la mujaahidu, maanaam yéen def ngeen lu dul yoon. Ba ma waree riposter sax, maanaam sama riposter sax ngeen gis ne du yoon, ngeen gis ne du yoon. Axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Maanaam bu fekkee axrajtumuni kay wax dëgg Yàlla wa innani la mujahidu wuta maa nekk tuuma. Wa zanantumu anna almadafia indana wal kullu minkum du qilan wa yuxaasidu. Aldann axyaanan yati bi maana alyaqin. Aldann axyaanan fi lugati alarabia day firi yaqin. Wa zanantumu anna almadafia indana, ngeen jàpp ne ñun kat am na char de combat yoo xam ne mi ngi ci ñun, te ñu bari ci yéen it wala ñeen ñëpp ci yéen it ëmbal nañ ñu ak mbañte ak coxorte. Waaye it zann it dana firi it yaakaar, waaye yaakaar goo xam ne nii lu ca baree bari du nekk dëgg lay doon. Alxuraan ne inna baada zanni ithmun. Léegi nit ki bu jaakaarloog ñoo xam ne ñoom gëm nañ ne am nañ yaqiin, am nañ yaqiin ci ne yow dangaa yor ay matériel, nga ne ko wa zanantumuun, wa zanantum, maanaam ngeen yaakaar ne. Kon déjà moom maanaam li mu téye woon comme xujja boo xam ne bu dëgër la, te mooy yow anta mujahid, même si ka loolu du tuuma, maanaam li mu téye woon en tant que xujja, yow xujja boobu nafsiyan sikk sàkkaloo nga ko ci, parce que da nga koo wax ne ko li nga yaakaar kat, yow waxoo ko ne ko yow da ngaa jàpp, waaye déet, ngeen yaakaar ne, ngeen yaakaar ne baatu wazanantumu. Wa maqaalukum xaqun, li ngeen wax dëgg la. Fa inni abduhu, man jaamub Yàlla laa. Man pour wax wan la mbewte gi mën a gi doomu aadama mën a àgg, man ban mbewte moo war a jàpp doomu aadama ba mu war a gëm ne nit ki reconnaître gi muy reconnaître ne moom jaamu bi Yàlla la, tuuma la. Te loolu am na ci rapport bu ñu ko bind, maanaam bu ñu wax ne maanaam sëriñ bi reconnaître autorité kenn ku dul Yàlla, hadi tuuma. Wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi, maanaam effectivement man jaamu bi Yàlla la. Bi mu demee nag ba leen di wax ne jaamu bi Yàlla la, nga am ngir wan leen ni leen lool nag ku ci fier la, moo indi tawkiit ji. Wa maqaalukum xaqun fa inni, fa inni muy ak tawkiit abduhu. Kon waxuma la tuuma jigéen may tuumaal dëgg la wala dëgg, déedéet, en dehors de nekk gi mu nekk dëgg sax man dama ci ànd ak fierté. Fa inni abduhu wa xadimu abdillahi, maanaam jaamub Yàlla la, waaye it liggéeykatub jaamub Yàlla la. Wa huwa alxaamidu.
Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu. Kon mooy deuxième tuuma bi, ndax tuuma bu njëkk bi ñaar la, mooy axrajtumuni naatiqin, ñaar ngeen wax, bi annani abdul ilahi muy benn, wa innani la mujahidu. Kon damay njëkk a weddi bu damay njëkk a saxal tuuma ju njëkk ji, mooy inni abduhu, loolu moom lu wér la, mooy bu njëkk bi. Wa maqaalukum inni ujahidu tamit saadiqu. Li ngeen wax ne man tamit damay jihaad, loolu tamit dëgg la. Inni li wajhi llahi jalla ujahidu. Waaye nag foofu nag danaa leen leeral ngeen xam ne nag li ma tax a jihaad ak li leen tax a jihaad dafa wuute. Inni li wajhi llahi jalla ujahidu. Inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan qadiman wal muhayminu shaahidu. Man kat jaamu bi Yàlla laa, nangu naa ko. Damay jihaad, loolu it nangu naa ko. Li ngeen wax ne damay jihaad, loolu dëgg la. Danaa leen leeral nag loo xam ne waxu leen ko woon, ndax bi ngeen may tuumaal da ngeen ne rek damay yor ngànnaay bëgg leen a songu. Waaye nag comme àggu leen ci li waral ma bëgg leen a songu, man dinaa leen xamal lan moo tax may jihaad man. Te mooy loolu ban njëriñ lay am? Mooy ki nga jaakaar lool doo ko bàyyi mu déroulé wax ji moom wala muxaajaja bi moom salon ni mu ko déggee. Waaye yow da nga koy déroulé, yow mi nga xam ne yaay wax, salon yow ni nga gisee wax ji. Parce que wax su fekkee lépp da nga koo jagleel tontu, dana bari loo bëggoon a wax te doo ko wax. Ndax ñoom bi ñuy wax, li ñu wax mooy axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Waaye ñoom ba tey waxuñu illa jihaad bi. Li ne man bi may tontu naa leen wax man lan mooy illa bi. Bu ma leen waxee illa bi ba pare nag, wax leen nag naka laa koy defee. Kon du ma yem ci weddi li ngeen may wax wala ma saxal ko, waaye sax damay ni wan sax nag ci lan laa nekk, ba ngeen xam ne nag man li ma nekk nëbbuma ko. Ndax ci mawqifu izza, ci mawqifu xijaaj, ci mawqifu mudafaa, foofu nit ki li muy wax lu mu ëpp tarafo rek mu ëpp balaaxa. Ndax balaaxatul kalaam moom mooy muqtadal xaal rek, muqtadal xaal rek mooy balaaxatul kalaam. Te muqtadal kalaam huna huwa takallumu bi arrifaa. Inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa. Damay xeexe ñaari mbir yoo xam ne nii benn mënu cee ñàkk, muy xam-xam ak ragal Yàlla. Ndax buñ àndul rek mën nañoo waral ma utiliser ngànnaay ci foo xam ne waruma ko faa utiliser. Inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa. Waaye nag abdan, dib jaam ci sama digganteeg sama boroom, xadiman, di koy liggéey ci sama digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ngir wan leen ne leen yéen joxuma leen reconnaître, wal muhayminu, suñ Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne nii bokk na ci ay turam muy al muhaymin, mooy ki nga xam ne moo hay mën a lépp, moo ndar képp lépp, moo accaparé lépp, moom laa jël. Wal muhayminu shaahidu, Yàlla moomu nag mooy seede. Kon ismul muhaymin huna lam yarid i'tibaatiyan, lakinahu huna jaa fi mahallihi, li anna isma Allahi tabaraka wa taala huna al muhayminu, Yàlla mi nga xam ne moo ndar képp lépp, moo accaparé lépp, moo walladi yuhayminu ala kulli shay bi qudratihi wa xikmatihi subhanahu wa taala, shaahidu ci sama façon jihaad, shaahidu ci sama yéene, shaahidu ci sama diggante ak yéen. Kon maa ngi jihaad benn, ñaareel bayit li may def ragaluma ko ci sama diggante ak yéen. Fi ma teg ba ragaluma ko mooy ngànnaay yii may utiliser, waaye fi ma teg ba ragaluma ko it mooy wal muhayminu shaahidu. Mu daal di jóge foofu nag Dem ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax it ki ngay waxalit ak ki ngay xulool, loo ko mere mere, bum tee yow nga fàtte say ngànnaay. Say ngànnaay mooy lan? Mooy inni abduhu wa qadimu abdillahi. Mu ne ko inni lahu abdun qadimun linnabi wa huwa almuqaddimu walshafiu alshaahidu. Maanaam inni, maanaam toujours wax ji bu jëmee ci suñ ba subhanahu wa taala mooy inni abduhu wala inni qadimuhu, dafay ànd ak adawaatu tawkiid. Adawaatu tawkiid yooyu nag, comme ni ñu ko waxee sànq, li muy gën a jëriñ rek mooy ki ngay waxal mu xam ne yow mii li ngay wax en dehors de da nga cay nekk, mais da nga cay am fierté. Parce que dooma nit ki du tawkiid lu mu amul fierté ci lu mu nekk. Mbir sàngam yaa ko def, maa ko def, ak waaw maa ko def kay, ñaar yooyu bokkul lu ñuy firi. Bu fekkee nit ki dafa am fierté dana waaw li maa ko def kay, fekkee maa ko def nag, man maa ko def mën naa firi maa ko def waaye nag réccu naa ko, waaye nag waaw maa ko def kay, loolu moom mënut a firi réccu naa ko, mooy effectivement man maa ko def, te bu ñu ko doon defaat tamit ma defaat ko. Inni lahu abdun qadimun linnabi. Tawkiidaat yi tax na sax al asalibul xabari, al asalibul xabariya aw afwan al asalibul inshaiya am galaba ci xasida gi, parce que al asalibul inshaiya fi xaddi daatiha min adawaati tawkiid. Am na yoo xam ne moom jërut leeralaat parce que ñiy diglu xam nañ adawaatu tawkiid bu baax a baax a baax. Inni lahu abdun qadimun linnabi wa huwa almuqaddimu walshafiu alshaahidu. Ab jaamu bi Yàlla la, waaye it bu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne huwa almuqaddimu mooy kiy jiitalaate, waaye it mooy ki ñu jiital, mooy rambu ëllëg yawmal qiyaam, waaye it mooy rambu àdduna. Te loola ma nga leera ci axis ni axis ni yaa shafii wasilati huna wa gadan yawma samaau tamuuru. Wa huwa alshafiu alshaahidu, alshaahidu huna, waaye it alshaahidu hunaak. Fa kayfa ida jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haulaai shahida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne salla alayhi bi alihi wa salaam wa sihaabihi bi salaamihi rabbun ilahun waaxidu. Naam, allahu tabaraka wa taala waaxidu. Alwaaxidu huna allahu tabaraka wa taala waaxid, loolu maaruf. Lakin xiinama taqulu allahu tabaraka wa taala waaxidu amaama unaasin qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, fa huna waaxidu huna yaktasibu maanan ramziyan axar. Salla alayhi bi alihi wa sihaabihi bi salaamihi rabbun ilahun waaxidu. Wa huna hada albayt jumla ictiradiya. Salla alayhi musalliman wa acaadani min qitlina iblisa wa huwa almaaridu. Maa ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di muslu ci moom. Muslu gi may muslu nag iblis mooy yéen ñi ma jaakaar lool, aw ma maanaam waxantuma ak yéen, waaye bu ma amee ku may muslu wala ma koy wattandiku, maam seen kilifa la. Iblis mi nga xam ne nii mooy seen kilifa, waaye ne bi mu nekk seen kilifa damay bëgg a xamal ne seen kilifa googu nag du kilifa gu mat kilifa, parce que almaarit la, mooy koo xam ne nii dafa féttar ñiku, dafa féttar ñiku. Salla alayhi musalliman wa aadani min xitlina iblisa wa huwa almaaridu. Mooy iblis mi nga xam ne nii dama jëlale sax noon gi, maanaam noon gii nii, maanaam noon gi nga xam ne dox na sama diggante génn, waaye dama am noonu ak moom noonoo goo xam ne mën nga ne noonoo métaphysique la, mën nga ne noonoo xissi la, waaye lu mën a xew musluwuma ci yéen, waaye ci seen kilifa lay muslu. Ki may muslu nag mooy ci kan? Kan lay jaare muslu ci moom? Mooy man tamit sama kilifa. Salla alayhi bi alihi, salla alayhi musalliman wa aadani min xitlina iblisa wa huwa almaaridu.
Wa aqaamani subhanahu bilmustafa fi ma bihi taati almuna wa ushaahidu. Yonent bi sallallahu ma wa aqaamani subhanahu, afwan, suñ Borom subhanahu wa taala it taxawal ma, defal ma, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo xam ne nii li ma bëgg ci lay dikkee te ci laa koy gisee it. Wa bihi kafaani ahla kutubin xad taxaw wal kullu minhum bitanaazuci xaasidu. Ci la ma suñ Borom subhanahu wa taala ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fegalee ñoo xam ne nii ay boroomi téere lañ, te mooy ahlul kitaab. Yaa ahlul kitaab, yaa ahlul kitaab, yaa ahlul kitaab, moom bay na ci alquran. Ahlu kitaab gii tamit fàttali la ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la jaakaar lool, te mooy bu ngeen dellu woon ci téere yi nga xam ne wàccee nañ ko ci yéen, kon lii ngeen war a nekk, lii maam li ngeen nekk nii dana wuute ak li ngeen war a nekk. Waaye yéen yemu leen ci loolu, ba ngeen nekkee ahlu kitaab da ngeen ko faa bàyyee, ba ngeen ko fa bàyyee lu mu leen jural mooy xat taxaw, da ngeen a bew. Parce que ahlu kutub àndut ak xat taxaw, illa ida jita bihi li zam, ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran. Wa bihi kafaani ahla kutubin. Ok, ahlu kitaab xaaliban axyaanan Alxuraan dana ko wax li tafriq baynahum wa bayna almushrikin, baynahum wa bayna alkuffar. Nga xam ne peut-être boo ko jëlee foofu mën naa nekk dilaalatu madax, parce que loolu ñoo leen ko tanee. Laysu sawa min ahli kitab, min ahli kitab, min ahli kitab, ila axiri ayat allati waradat fi mithli hadihi siyaqat. Waaye yéen ahlu kitaab ngeen, waaye nag taxaw, wal kullu minhum bitanazu'i xaasidu. Bayit bi ci topp muy al bayt athani achar, wax nañ sànq ne foofu nag mooy bidayatul manzumat al istiaarat al kubra. Mu tàmbalee ci sayfi allazi yafri tula man thallasu tawxidahu fa huwa al ilahu alwaxidu. Sayfi mooy sama jaasi, ma daal di utiliser baatu yafri pour lan? Mooy kay yuxaafida ala alxaqli dilaali alxarbi daaxil almajaaz. Sayfi alladi yafri tula man thallasu tawxidahu fa huwa alilahu alwaxidu. Yow ma ci loolu, bu ma leen waxee sama jaasi ba pare, neen jaasi ji nga xam ne moom lay jëfandikoo kat mooy wéetal gi may wéetal suñ borom. Sayfi alladi yafri tula man thallasu tawxiduhu, afwan, laysa tawxidahu, tawxiduhu, afwan an alxata alwarid, tawxiduhu fa huwa alilahu alwaxidu. Delloo leen tamit ca la ñu commencé woon, mooy xat thallasu bi dalalihim. Kon ngeen xam ne man ak yéen bokkuñu, ndax yéen li ngeen def seen ngànnaay numéro 1 muy xat thallasu bi dalalihim, man safaan bi mooy sama ngànnaay numéro 1 ti mooy tawxiduhu. Sayfi alladi yafri tula man thallasu tawxiduhu fa huwa alilahu alwaxidu. Tabban li qawmin thallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Wax nañ sànq ci dilaala bi nga xam ne nii, maanaam takraar bi nga xam ne, afwan, chatrul bayt bi ni am na ko ci ñetti maqaati yu bokkul ci xasida gi, te mooy al baytu raqm 1, al baytu raqm 12 fi ñu toll nii, ak al baytu raqm 40. Tabban li qawmin thallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Limaada tabban li qawmin thallasu bi dalalihim yakunu jumlatan, aw afwan, takunu jumlatan zaat qiima huna? Anta aw alshaacir alqaa'il amaama xusuum yafuuquunahu uddatan wa citaadan, yacrif bi anna hada alxusum aw haulaai alxusum sayaqra'uun li muy bind lépp. Maa dalik nga am fit jàkkaarloo Ak ñooñu ci jamono boobu ne leen tabban li qawmin thallathu bi dalalihim. Anta jamaata huna bayna amrayn: shatima ci ñi ngay waxal, wa shatima aydan ala muctaqadihim. Wa hada fi xaddi zaatihi dilalatun ala jur'ati alkatib ridwanullahi taala alayhi. Tabban li qawmin thallathu bi dalalihim. Jaakaarloo nga ak tubaab bi, mu tuumaal la lim lay tuumaal, yemoo ci weddi tuuma gi, nga boole ci ñaari, nga maanaam nga def maanaam li ñu tuddee ñoom ñaari délit. Délit bu njëkk bi mooy nga ne ko tabban benn, mu nga ne ah ok, kon kii damaa saaga, nga ne déet, yemut ci loolu, sallathu bi dalalihim, yemuma ci yow, waaye sax dama laa bëgg a xamal ne sa mu'taqad sax àggaale naa ci. Law uxrija al bayt min siyaaqi la kaana aadiyan, mais am na foo xam ne nii bu fekkee loolu moo produire bayit bi, la yumkin an yamurra al kalaamu aadiyan. Yemut ci loolu. Uffin uffin li qawmin ashraku wa zukuruhum xulfun wa kullun jubbaun huwa mukaabidu. Fii intaqala min addifaa ila alhujum allafdi. Mel ne ñoom biñ dégg loolu dañuy tiit, ok, mais attends, kii ñi ngi war a régler mbiram, yemul ci rek ñu waxuma ñu war a régler mbiram, ñu koy may attente pour xool ba xam est-ce que liñ koy tuumaal dëgg la wala déet. Moom yemul ci attaqué ñu ci mu'taqad, waaye sax léegi daf ñuy wax ne uffin li qawmin ashraku, ba pare teg ci ñun de melal nu ñu mel ñun, wa zukuruhum xulfun wa kullun jubbaun wa mukaabidu. Comme ñun suñuy zukur la, parce que wax nañu ñun ñëpp boo ñu boolee dara, parce que xiinama zukira az-zakar huna fa al unsa, maanaam waxi nopp. Ok, ah ok, léegi kon kii moom maanaam dépassé na borne yi en fait. Fi saa si mu fàttali leen ne leen loolu maanaam man su ma dépassé borne yi ngeen teg yéen, loolu wurta doon problème ci yéen. Lu tax wurta doon problème ci ñun mooy akrim bi rabbin lam yuaaxidhum bima kasabu huna wa huwa saburul majidu. Tudd naa teraangay suñu boroom ak tedd ngaam, yéem naa ko Yàlla mi nga xam ne nii liñ def ñoom fayu leen ko léegi léegi. Liñ def ñoom mooy lan? Mooy takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxirru aljibaalu hadda an daaw lirrahmani walada wa ma yanbagi lirrahmani an yattaxida walada in kullu man fi samawati wal ard illa aati arrahman abda. Yàlla moomu nga xam ne nii moom lañ mën a wax loolu, mu muñ ko. Yéem naa ak mbaaxam, yéem naa tedd ngaam, yéem naa teraangaam, waaye yéem na ak mën a muñam. As-sabuur muy faul min al sabr, waaye yemul ci sabr, waaye dafa nekk maajid min al majid. Kon day mel ne bayit bi réponse la ci ñoom li nga xam ne bu leen waxee uffin li qawmin ashraku wa zukur, bayit bi jeex, li ñu jàpp ci ñoom mooy ok, kii dépassé na les maanaam borne yi ñu ko tegaloon. Attention, déedéet, man dépassé ma borne yi, yéen a ko dépassé. Nan lañ ko dépassé ñun? Parce que yéen am na ku ngeen def dara, maam def ngeen sama kilifa dara muy Yàlla, mu muñal leen ko. Akrim bi rabbin lam yuaaxidhum bima kasabu huna wa huwa saburul majidu. Nicma alladi yaxsha al ilaha muwaxidan wa yaruumu ma yarda wa bisa aljaaxidu. Alqasida, comme ni nga ko waxee ci commencement bi, qasida xijaajiya la. Qasida xijaajiya galiban taqumu ala thunaiya. Ida raayta nicma Fala budda an yakuna bi muqabilihi bi'sa. Nicma alladi yaxsha al ilaha, afwan, muwaxidan wa yaruumu ma yarda, wa huwa wa bi'sa al jaaxidu. Bu tuddee suñ Boroom subhanahu wa taala wala mu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ci insister. Insister boobu li muy firi mooy lan? Mooy du ma romb sama kilifa, parce que ki nga jaakaar lool moom lim la bokk na ci lim la balaamee mooy dafa jàpp ne maanaam joxoo ko cëru kilifa bi mu yeyoo. Léegi nag su fekkee Muhammad dafa jàpp ne ah Moustapha kat wuut a jàppe kii kilifa, su ma tuddee diw ne ko ah sëñ Mbàkke Jóob de, mu ne waaw, ma ne ko ak a baax sax nangam ak te wax ci yeneen sifaat, loolu day gën a confirmer man li ma jàpp ci moom. Wa ma daaf léegi mu del siwaat ci almanduma al isticmaariya. Ba 17 heures. Wa madaafici allati biha anfi alcida wa biha yufaariquni anidun qaasidu. Sama char de combat nag yi nga xam ne nii moom lay utiliser, nga xam ne nii maanaam ku ma ko jëmale rek suñu diggante dal di leer, yooyu nag ma wax leen ko mooy zikrun xakimun uxkimat ayatuhu. Zikrun xakimun uxkimat ayatuhu fi maqaami alwasf fi qasida xijaajiya almadaafic wala assuyuuf wala aliyaatu difaa bu mën a doon, yustaxsan an yuusafa bi sifaatin tadullu ala rawati. Doo wax ne am naa jaasi de, waaye da nga am naa jaasi ju bees wala am naa jaasi ju ñaw, parce que moment bi ak waxin wi moom moo ko laaj, ndax tëkku wante la. Zikrun xakimun doyoon na, waaye déedéet, uxkimat ayatuhu isharatan ila al ayati allati waradat fi surati Hud, kitaabun uxkimat ayatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabir. La ca topp mooy lan? An la taabudu illa Allah innani lakum minhu nazirun ila axirihi. Zikrun xakimun uxkimat ayatuhu, parce que الشاعر لا يمكن أن يتناص مع آية لا يلمس إلى أي شيء في قصيدته. Déedéet, waaye aaya bi am tanaas ak nas bi te am njariñ mooy aaya boo xam ne nii nit ki bu ne woon waa ki muy waxal bu ne zikrun hakimun uhkimat ayatu, kii lu mu bëgg a wax fii daal dellu ci aaya bu àggee rek dana bu liiree la ca aaya ba muy zik muy kitaab uhkimat ayatu la aaya ba ca topp dana xam ne moom lay waxal muy allah taabudu illa allah. Zikrun hakimun uhkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu, Yàlla mi nga xam ne yuzaxzixu moom mooy yëngal. Lan lay yëngal? Moom mooy puus, moom mooy yàq. La muy yàq mooy lan? Mooy maa yuridul maaridu. Wa huna jinaas, maa yuridul maaridu wal jinaas maaruf. Wa biha, moom alquran boobu muy zikrun xakimun boobu nga xam ne uxkimat ayatuhu, yudamdimu li ala man axzanu, afan yudamdimu li ala man axraju dunya wa uxra fa huwa rabbun majidu. Huna tanaas aydan maa aaya aydan lahu aw afan laha alaaqa ak ñi muy waxal mooy lan? Fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha wala yaxaafu uqbaaha. Ñooñu Yàlla da leen alagoon. Kaddabat thamuudu bi taxwaaha id inbaasa ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqata Allahi wa suqyaaha fa kaddabuuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha wala yaxaafu uqbaaha. Wa biha yudamdimu li ala man axraju. Lan la ñuy def ñooñu?
Mooy fa sansa dañuy dellu ca téere ba, ñu fekk fa loo xam ne ni moom la kiy wax yéene leen ñoom. Wa biha yudamdimu li ala man axraju dunyan wa uxran fa huwa rabbun majidu. Wa biha alquranul karim aw zikrun xakimun uxkimat ayatuhu najaati min makaidihim maan. Moom liñ ma pexeel ñoom ñépp ak pexe yépp ci aaya ci alxuraan jooju ci laay muccee. Bul fàtte ne dafa waxoon ca commencement ba ne madaafi bi nga xam ne moom lay utiliser ba nga xam ne su ma paree mag yow dañuy séparé wu. Wa biha yufaariquni anidun qaasidu, maanaam lu nit ki nekk nekk anid rek buñ paree danañ séparé wu. Mooy zikrun xakimun. Kon yi muy wax yépp day confirmer li mu waxoon ne wa biha yufaariquni, ndax kon lu war a am doole la. Kon moo tax mooy la alquran jooju zikrun xakimun uxkimat ayatuhu tanas maa surati Hud, al ayati fi surati Hud, wa biha udamdimu wa biha yudamdimu tanas maa qissati Thamud alayhi salaam, afan nabiyillahi Salih alayhi salatu wassalaam maa ahlihi aw maa qawmihi Thamud. Wa biha najaati min makaidihim maan wa biha allayaali fi aldalaami ukaabidu. Aldalaam ida ijtamaat maa allayaali, ci lan laa ciy muccee? Alquranul karim. Wallayaali huna laysa layli bilmaana almaaruf, lakinahu layaali shidda. Wa laylin ka mawji albaxri arqat sudulahu alayya bi anwaaci alhumuumi liyabtali, kama qaalahu amiru shuara. Akrim bihi zikran xakiman jaada li bihi rabbi wa huwa alkarimu alwaajidu. Uslubu taajub lilmarrati thaniya fi hada almaqta, faqad qaala min qabl akrim bi rabbin, thumma qaala huna akrim bihi zikran xakiman. Loolu mooy maa yataallaqu bil madaafi. Te ku ne xam na ne guerre ca jamono boobu ak peut-être ci jamono bii sax, ci ñi nga xam ne xurub barriya la ñuy def, char de combat peut-être mooy ngànnaay bi ci gën a fees. Moo tax it insisté na ci. Waxuma nag xurub jawiya yi nga xam ne dañuy utiliser ay BF2 ak F35 ak yooyu. Ana qultu bi taxdid al xurub al barriya. Amma rimaaxi huna adaatu alqasr, intiqaal ila al unsur althalis min almanzuma, almanzuma addifaaciya aw aliyat difaa allati yastacmiluha. Takallama an sayf wa huwa altawxid, wa takallama an almadaafic wa huwa alquran alkarim. Al'aan an alrimaax. Amma rimaaxi fal axaadiisu allati waradat an ilmaaxi wa nicma alwaaridu. Amma xejji bi nga xam ne nii moom lay jamee nag mooy axaadiis yi nga xam ne nii jóge na ci sangub sang yi alayhi salaatu wassalaam. Wa nicma alwaaridu, fu tedd ak a baax ak a baax ak a tedd fa mu jóge, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Axaadiis yooyu nga xam ne nii biha uzaxzixu bidaatan qad axdathu wa biha yulaazimuni saidun aabidu. Ci lay puusee bidaab ya nga xam ne sos nañ ko, waaye it ci lay sukkandiku ba ñi nga xam ne ay jaamukatu yàlla lañ, waaye yemuñ ci jaamukatu yàlla, waaye nekk ñoo xam ne nii ñu am saaada lañ, ci lañ may mulaazama. Mu nekk Tibaax boo xam ne nii takraar la, ndax karara fi'l yuzaxzixu, comme ni ngeen ko gisee ci bayit bi nga xam ne moo ko jiitu. Moo it lim ko jural mooy lan? Mooy taraabut mujami, mooy jéggaaniwul ay baat yu baree bari. Dafa am ay baat yoo xam ne nii moom moo composé xasida gi. Loolu it bokk na ci li waral maanaam xasida gi mu bokk ci simaat yi nga xam ne gën na cee fés, mooy simatu takraar, maanaam répété. Yaakaar naa mas lañ fee waxtaane tuuti ci takraar ak dilaala bu mu am ci shi'ru Cheikh al Qadim, afwan. Ba tey mu wax ne wa biha yufaariquni gururun yaxtafi wa biha yulaazimuni irtiqaaun xaalidu. Ba tey da ngay gis ñaari sunaa yi, muy yufaariquni ak yulaazimuni, kama qultu min qabli an alqasida taqumu ala alxijaaj. Akrim bi man qad jaana bi nusuusiha nicma almujahidu fi ilahi alaabidu. Fii nag mu indi fi baatu mujahidu, dal koy kole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne nii waxoon na leen bu yàgg ne leen wa innani abdun lahu qadimun. Kon waxuma la man, waaye man sama royukaay bii nga xam ne nii sax moom lay dab ak a xeeñtu ngërëmam sax, moom li ngeen may tuumaal sax, nga xam ne moom ci la nekkoon, moom ci la nekkoon. Mu ñu la ah, yow kat diw nag, yow li ngay def nii jaaduwut. Nga ne ko ah waaw, di li ngay def jaaduwut. Liñ la wax ne moom ngay def jaaduwut, nga àgg ki ngay waxal ne ko man de waxuma la man sax, dama jël la sama bopp, waaye ki nga xam ne sax mooy sama kilifa, nga xam ne man lu ko neex rek lay wër ci, xanaa xamoo ne lii nga may tuumaal nii ci la nekkoon. Kon da ngay am ñaari mission, mooy mission man avant, maanaam balaa ma bàyyi li ma nekk, il faut ma bàyyi ki ma jàpp ba pare, parce que li feeg maa ngi jàpp ki ma jàpp, kon lam jàppoon tamit damay continuer di ko jàpp man. Kon loolu ko maanaam wax gi wax na yonent sallallahu alayhi wasallam ni'mal mujahidu, dilaala la ci moom lim leen waxoon ne wa innani ujahidu. Waxuma comme waxuma la man sax, waaye sama sang sax far ci lii ngeen wax ne ci laa nekkoon, ci la nekkoon. Waaye nag bi mu waxee mujahidu, moom da koo firee moom sëriñ bi ci ni mu ko déggee, te mooy dilaala boo xam ne madxa la, mu ne ni'mal mujahidu, parce que ñoom biñ koy utiliser mujahidu moom ci laal zamb lañ ko jëfandikoo ci moom. Yéen sallallahu alayhi wasallam moom nga ñu ne ah ok, yow daal kon yow da ngaa jël koo xam ne nii en quelque sorte bu dee ci moment jamono jii nii wala ci langage jamono ji dañ naan yow ab terroriste nga jël nga def ko idole. Déedéet, du moom de, du terroriste. Ah bon, lu tax? Ni'mal mushaffa'u fil xalaa'iqi kullihim. Ndax boo waxee ni'mal mujahidu, ñoom mën nañoo jàpp ne ok, kon yow comme baaxoo moo tax nga roy koo xam ne baaxut. Attention, ki may roy nii ku baax la, pour nga xam ne sax ku baax la, damay àgg ak yow ci la moom ni'mal mushaffa'u, moom mooy ki nga xam ne mooy tinuwaate ëllëg mbindeef yépp. Kon yéen ñii nga xam ne yéen la amal problème sax ci sama waa ji ñii nga xam ne nii maa ngi moom ñoo bokk ci lenn luñ nekk, ëllëg yërmandeem dana leen dab. Te mooy ashafaatul kubra bi nga xam ne nii ñëpp xam nañ ne maxsuusa bi nabi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ñu àtte jaam ñi ëllëg yowmal xiyaam. Ni'mal mushaffau fi lxalaa'iqi kullihim yowmal jawa, mooy ëllëg yowmal xiyaam. Ni'ma shafiu alqaidu, kuy rambe la ëllëg yowmal xiyaam, kuy rambe la fii ci àdduna, waaye it kuy ji maanaam ni'ma googu yi day fekk si waat alqaid. Ndax boo nee mujaahid ñooy la ok, waaye ki nga topp nii fam la jëme baaxut, nga leen déedéet fi mu ma jëme baax na, loolu laa gëm. Mooy lu tax ma wax ko mooy ni'mal qaidu.
Yemul ci qaa'id, waaye dafa nekk ni'mal qaa'idu, ni'mal muqaddamu fi lkiraami jamiicihim. Baatu ni'ma répété wu na fi ñetti yoon, loolu indi li ñu tuddee tas'id takraar yi. Wa bihi yufaariquni aduwwun rasidu. Fii it xatama wixdat arrimaax huna bi tibaaqi yufaariquni nicma almuqaddimu fi lkiraami jamiicihim. Mel na ñoom dañ ne ok, loolu daal yow kooku boo ko defee qaid yow la concerné, boo ko defee mushafa yow la engagé. Mooy leen déedéet, kooku sax day ni'mal muqaddamu aw ni'mal muqaddimu fil kiraami jamiihim, maam ñu baax ñëpp moom lañ jiital. Kon yéen ñi may waxal, bu fekkee jiitalu leen ko rek, ma ngeen a génne seen bopp ci ñu baax ñi. Alqasida kama qultu min qabl taqumu ala alxijaajiya. Wa bihi yufaariquni aduwwun raasidu. Mel na ñu ne ko ah, kooku nag day même bu nekkee sa kilifa it, na nga xam ne it mënul ci ñun dara. Mooy leen déedéet, waxuma la yéen sax, waaye adu bu mu mën a doon, même boo xam ne accès gul, nga xam dafa toll ci mama rasdu ma sax, bin nabi sallallahu alayhi wasallam sa yufaariquni. Salla alayhi bi alihi wa sihaabihi man laysa yucjizuhu kanuudun shaaridu. Xam naa nañ xaw a baral tuuti rek. Bi salaamihi wa bihi hadaani bil ula xatta atalat bi ummuna walwaalidu. Daal cay teg daal ni amma alfuruucu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi inna alfuruuca zawaidu. Dal ne furuu yi nga xam ne moom lay utiliser day fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi inna alfuruuca zawaidu. Waaye furuu yooyu na ngeen xam ne biha uzaxzixu saailan an shubhatin min shubhatin afwan an janibi inna sihaama tawaaridu. Huna karrara fi'l yuzaxzixu lilmarrati thalitha li tarsiicin mucjamiyin waxada bihi wadaifa canaasir almanzumati alarbaa. Wa biha uzaxzixu saailan min shubhatin an janibi inna sihaama tawaaridu. Wa fi lbayt alladi yali, sanusric qalilan, alwaqt bada yudahimuna. Huna jaa bi adaati alqasr althalitha: amma alladi yatajassasu alasrar li. Attajassus fi'l aladu, lakinahu jaa bihi huna bimacna ijabi. Amma alladi yatajassasu alasrar li fa tasawufun. Qulna min qabl bi annana fi maqaami alxijaaj wa fi maqaami alxarbi macan mudtarruun ida ji'na bi aalatin difaaciya ila an nurassicaha. Bu fekkee da ngay xuloo ak nit, doo ko wax ne ko am naa jaasi, déedéet, waaye da nga naan ko am naa jaasi ju ñaw. Amma alladi yatajassasu al asrar li fa tasawufun, almaana waarid, almaana mafhum, la, lakin ida qultu lak amma alladi yatajassasu al asrar li fa tasawufun saafin, maanaam pour melal la ne li may jëfandikoo yemul ci baax, waaye dafa am façon baaxin bu mu baax, waaye yemul ci façon baaxin googu, waaye baax la goo xam ne nii mboolem ñu baax ñi nangu nañ ko ne baax na, muy jalaahu amaajidu. Mooy yow boo sikki sàkkaa ci ne tasawuf gii nii fa tasawufun saafin la, kon yow da ngaa génnee sa bopp ci amaajid yi nga xam ne nii jalahu. Ndax boo nekkee ci mawqifu xijaaj, lépp looy def ak lépp looy wax, faww ki ngay waxal Fi kulli marra yajib an yashcura bi zamb, fi kulli marra yajib an yashcura bi dof, fi kulli marra yajib an yashcur ci ne moom kat lim nekk baaxut. Yajib an yudakkirahu bi zalika dawman. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam qaala li qawmihi bal faalahu kabiruhum haada. Loolu rek doyoon na, xam nga yemoon na loolu rek convaincre na leen, waaye comme ci xuloo lañ nekk, mooy leen fasaluhum. Loolu doyoon na, mooy leen in kaanu yantiquun, parce que mawqif xijaaj bi moo ko laaj. Ama alladi yatajassasu al asraara li fa tasawufun saafin jalaahu amaajidu anna jada al aslaaf fa rab afwan xayran rabbuna. Loolu li muy firi ma nga ne waa léegi ñaan gi ban njëriñ la am, mooy ki ngay waxal faw mu xam ne ñi la jiitu nga xam ne liñ nekkoon yow ci nga nekk, man dama am fierté ci ne la ñooñu kat ñooy samay sang, ñooy samay mag, ñooy samay kilifa. Parce que mën nañ ne ah diw kat lim nekk nii xam naa ne xelam moo matul rek, waaye bu gindikoo dana ci génn. Nga ne ko déedéet déedéet, maanaam man yonent sallallahu alayhi wasallam moo ci sama kilifa ci lii nii, parce que moom ni'mal mujahidu ila axiri ak li ñu jot a wax. Waaye yow ma ci foofu, waaye sama sang si nga xam ne nii ñoom laay ñaanal fu ma toll sax, ñoom ci lii ma nekkoon lañ nekkoon. Anna jadal aslaafa xayran rabbuna yawmal jaza. Waaye nag attention, yawmal jaza, bisu fay bi. Kon bu leen jàpp ne yéen ñi may waxal amul bis boo xam ne duñ fa daje, ankay danañ fa daje. Fa huwa shakuru almajidu. Mu tegaat ci daal di répété waat bayit bi daal ne anna jaza man bayyanu bi nasihatin ma fihima wa badat bi daaka fawaidu. Huna karrara almatla tamaathul tarkibi la. Anna jaza man bayyanu bi nasihatin ma fihima wa badat bi daaka fawaidu. Dal ne yanfi l-ida anni alladi la abtagi badalan bihi fa huwa alxafidu taaridu. Mel ne ñoom kat dañoo commencé woon a am yaakaar ànd ak bi lii lépp biñ leen ko waxee ba noppi. Mooy leen ñaari mbir nag da cee am. Yàlla moomu damay defal ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy yanfi l-ida anni, waaye it yanfi ida googu bu jàllee it laa abtagi badalan bihi fa qataata bihi kulla amal. Laa abtagi bihi badalan, ñu ne ko ah attention, kii nga ñu jëndee day jaru ko. Mooy leen ankay fa huwa alxafid, moo may sàmm ci lu dul moom, du yem ci sàmm ma, waaye wa huwa taaridu, moom mooy dàq it lu jëm si ci man. Kon Yàlla moomu mat na ko, parce que nit ki da nga ne ko man am naa ngànnaay, mu ngir maanaam ngir décourager loola, daana wax ne la ngànnaay li nga ma jëndee jaru ko. Yanfi l-ida anni alladi la abtagi badalan bihi fa huwa alxafidu altaaridu. Wa huwa alladi qad kaana lii wa acaadani abadan bihi mimman qala wa yuxaaqidu. Yàlla mi nga xam ne moo ma nekkaloon naka jekk te moo ma yàgg a nekkal te mooy yàgg di ma nekkal ba faw. Waaye it mu maanaam suñ boroom subhanahu wa taala boobu ba léegi tuddul turam, mooy istimraaru aw istamarra huna damiru alghaib almuazzam alladi yuhayminu ala hadihi alwixda. Wa huwa alladi qad kaana lii wa acaadani abadan bihi mimman qala wa yuxaaqidu qad saanani dunya wa uxra aaminan wa yaquudu lii ma qablu minhu uraawidu in kaana lil aadaai aslixatun biha xiifu fa aslixati tihi wa ujaahidu. Mu daal di boole manzuma bi, mooy li commencé ci bayit 12 ba ci bayit bii nii lépp mu boole ko ci benn bayit, mooy in kaana lil aadaayi aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ushahidu. Te mooy huna qaabala al asliha al maddiya bi nga xam ne ñoom am nañ ko, muqaabala al asliha al maanawiya allati يملكها. وبها يفارقني شراث ثلثوا وتنازعوا والكل منهم حاسد. وهنا أغلق دائرة التثليث. هنا آخر مرة يأتي بها بكلمة التثليث. أغلق ما يتعلق بدلالة موضوع التثليث والشرك وما إلى ذلك. وبها يفارقني، après ñu pare mu jeex. وبها يفارقني شرار ثلثوا وتنازعوا والكل منهم حاسد. وبها، أو عفوا، وبكون ربي لي أكون موحدا من لم يكن ولد له أو والد. المنظومة الأكثر أهمية في القصيدة انتهى هنا. ما بقي في القصيدة التفات كبرى، وهو من الغياب إلى المخاطب الإلهي المباشر، وأيضا بداية المناجاة المباشرة. لماذا؟ لأن المرأة boo jàkkaarloo ak say noon ba pare, après nag di nga dem nga shaxzu say aslixa, nga ñawaatal, nga gën a ñawalaat sa paaka. Kon munaajaat bi foofu aw fii nii ba tey yuwadif ad-dawr alladi siiqa min ajlihi, te mooy lan? Mooy shaxzul aslixa. Ba tey ci li tënk xasida gi la nekk, te mooy xasida xijaajiya difaaciya boobu noonu. Boo tax ba ci façon ñaan yi daf ciy feeñ: yallahu ya rahmaanu ya rabbal wara, ya man lahu kulli wa fiika ucaahidu, kun lii bima faaqa dunuuna takarruman, waqini alladi fihi albala wa shadaidu, waltugnini dunya wa uxra ya Ali, ya man lahu minni tajii'u qasaidu, ya xayra mugnin bilkitaabi hadaytani wa bisunnati almaaxi alladi huwa xaamidu, lishhad bi shukrin sarmadan laka macridan, wa ilaya minka taraifun wa faraidu, ya rabbi suqli sarmadan fawqa alladi arju, wa inni fi maxalliya qaacidu, ya xayra mugnin astagiisu bifadlihi, ya man lahu minni hunaaka masaajidu, li cajjili nnasra alladi arju huna xatta yulaazimani hunaalika saajidu, li cajjilan nasran caziizan haahuna xatta yufaariqani kafuurun jaaxidu, wa adim salaataka bissalaami ala nnabi fi aalihi wa sixaabihi ya waaxidu. هذا هو ما يتعلق بالمنظومة الثالثة، وهي المنظومة الأخيرة من القصيدة التي قسمناها إلى ثلاث منظومات. كنا ولا؟ المهم، آسف جدا أننا وصلنا إلى نهاية الوقت، فصلاة العصر قد حان أو قد حانت عفوا، وكنا نحب أن نتكلم عن مفاتيح الاستعارات الحربية هنا ومقابلاتها المعرفية، وأحببنا أيضا أن نقوم بتحليل بلاغي قصير، سواء في الاستعارات التصريحية الممنهجة أو أساليب القصر أو الطباق والمقابلة التي أشرنا إليها باقتضاب، أو التكرار كما قلنا، أو الأساليب الإنشائية وحسن التعليل، التناص القرآني. وكذلك أحببنا أيضا أن نتكلم على المستوى اللساني. هنا يلاحظ تفصيل واضح جدا للأصوات الاحتكاكية القوية في مواضع الهجاء: ثلثوا، أشركوا، أف، حاسد، جاحد، مقابل هيمنة أصوات ممدودة ومنفتحة في مواضع المدح والدعاء: يا الله، يا رحمن، سرمدا، أعاذني. Parce que ñaari mawaqif du benn. مواقف الهجاء غالبا يتضمن كلمات قوية، بينما مواقف الدعاء يتطلب عكس ذلك. وأيضا الانقسام الأخلاقي الحاد bi nga xam ne am na بين طرفي الخطاب، وأيضا تكرار حرف الحاء والجيم في مفردات الهجاء: جاحد، حاسد، جبة، إلى آخره، boo xam ne nii منح لهذه الألفاظ جرسا خشنا ناسب معناها. وأحببنا أيضا أن نتكلم بالمستوى المعجمي، الحقل العسكري Bi nga xam ne mooy sayf, madaafi, rimaax ila axirihi, bi nga xam ne qaabalaha xaql diini, maarifi, tawxid, zikr, xakim, tasawuf ila axirihi. Wa huna huwa ma yustalax alayhi lisaniyan bi al istiaara al mafhumiya, li jànkatu français yi di wax concept, métaphore. Xaw ma noonu la am, xaw ma noonu lañ koy waxee ci français dëggantaanam des. Almuhim, كنا أحببنا أن نتكلم عن أشياء كثيرة، لكن الوقت داهمنا، سواء عن نظام الضمائر أو توزيعه التداولي، مستوى التداولي البراغماتيكي ونموذج الحجاج، القصيدة في سياق جنسها الأدبي إلى آخره. المهم، كان هنا من الكلام شيء كثير أود أن أقوله، لكن شاء الله وما قدر الله وما شاء فعل. Ñoo ngi jégluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Arab bi bari gim ci bari jubluwuñ ko ci woon, waaye xëy na thème bi moo ko laaj. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax it bépp njuumte boo xam ne nii am na ci. Day ne doomu aadama la Yàlla bindee ak matadi. Suñu Borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak ci tawfiixam ak maanduteem, moom rek moo yeyoo ak mat. Ñoo ngi rafetluwaat bu baax a baax a baax ñiñ bokkaloon jotaay bi ñëpp, di tuub ci kàddu yi ak lépp luñ fi dégg loo xam ne nii jaaduwut. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Alaaji Moustapha, waxtaan wi neex na lool. Kaana taxlilan adabiyan maatian jiddan. Comme ni nga ko waxee rek, xasida gi daa su ci arab yi génnee rek, maanaam cafkali day des lool, ndax kii bu ne langue bi ñu ko bindee, soo ko si tajriidee génne ko ba mu kii rek, maanaam lubb bi day des. Moo tax bi may wax ma doon avertise ci nii, xëy na yéen jàngkat yi, maanaam am na wax yoo xam ne yéen a ko mën a xam, mooy arab yeeg yooyu noonu. Bu dee ñun ñi nga xam ne nag ñun ñu ngi ci beneen boor bi, xawam bi am na yoo xam ne nag yenn saa bu ko raxee ci wolof wala mu francisé ko, yenn saa ñu am ci dara. Waaw, waaye nag da ko kii bi taxlil taxassus yi da cee feeñ, maanaam spécialité bi li mu spécialisé wu daa feeñ ci ni mu jàngee xasida bi bu baax a baax. Leen daal liy sàkku sëñ bi daal, xam naa ni moom lii daal mu kii ko bu ko mënee mool, loolu ñu ngi koy sàkku, waaw. Xëy na boo ko sàkku ci ruq bi, sëñ bi moom mën naa bàyyi mu jàll, waaye boo ko waxee ci mbooloo mi, xëy na nag bu ma ko rëccee tamit, xëy na bu xoolee ci mbooloo mi kilifa yi dana tax, ndax jaar na ko, parce que xasida yi, jàngat sëñ bi ci xasida yi nga xam ne texte yi mu bind ci, xam ne contexte yi nga xam ne lu mu dund ci la ko dundee, dafa am relation maanaam digganteem ak ñi mu amal jàmm ak ñi mu amalul jàmm, ñaar ñëpp. Waaw, ku jàpp ni xasida yi nag xëy na sëñ bi li tarafin fikri yi, maanaam daa amoon jot noonu pour dégg arab di bind noonu kese, xamoo li xew. Waaw, boo ci amee seetantal dëgg, da nga xam ni moom texte yi, ni mu ko waxee léegi, boo jàngatee texte bi, boo la xaalee waxtu war la ko sëñ bi bind, xool ban contexte la ko bindee ak ban luxa, ban méthode la ko bindee, da nga xam ni li mu doon bind ak relation li mu doon dund dafa laale bu baax a baax, moo xam digganteem ak boromam wala digganteem ak moromam. Loolu moo tax yu mel nii am. Bu keneen ñëwoon nag ci beneen facette, mën na koo jàngataat ko wala nga naan xasida gi xanaa ñaar la wala nangam, déet. Waaw, kenn ku ne maanaam lim spécialisé wu mën naa am lecture boobu noonu bi nga xam ni da ciy feeñ bu baax a baax. Kon sëñ bi ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xëy na di ñëw di ci kiyaat moom guddal la bu gët, xam naa talxiis bu gàtt boo xam ne xëy na 3 minutes lay doon, mooy li wax ci arab bi mënut a ñàkk feeñ ci, am na ci, waaye koo xamante ne da nga ni ko dama lay génne ba noppi nag, amoo droit nga daal di riposter. Loolu moom lu reer la, bi mu koy wax sax daa reewaale far. Waaw, loolu tamit lu xorom la. Ak xamal leen tamit li ngeen wax dëgg la. Waaw, li ngeen wax dëgg la, waaye nag daa am kalimatu haqqin urida bihal baatil, loolu day am loo xamante ne wax ji dëgg la, waaye liñ ci làq ci ginnaaw baat bi bokkut ak li xew. Bu li ngeen wax ci kaw nii de dëgg la, waaye li ngeen fas nag ak li ngeen fas seen xol ak li ngeen wax seen làmmiñ bokkul. Ginnaaw bi tamit wax na ci sëñ bi li mu wax dafa def inkaar isbat. Waaw, dëggal ni li ngeen wax bu fekkee ni ngeen ko waxee noonu la demee, loolu wér na. Waaw, waaye nag li tax ngeen taxaw nag pour contre moment nag, loolu du dëgg, mooy taslis boobu mu wax noonu, ñu trinité boobu, ndax Yàlla ñaar mooy al aqaanimu salaasa boobu ñi jàng wàllu usul diin, yaakaar naa dana mën a kii bi. Munaasabatul xasida mooy li xewoon Daaru Marnaan, xam nañ ko.
Bu dee kii tamit lu am solo li mu ci def mooy su moom lay daanelee, da am dilalaat physiqiya wa dilalaat métaphysiqiya. Dafa am ay causes yoo xamante ni ay kii xasida bi maanaam tegtal li muy wundu loo xamante ni lu mën a invisible, lu loo xamante ni visible, lu mën na cee teg bët nii, am loo xamante ni mënuñu see teg bët, loolu dajee am. Boo ñëw ci asliha yi nga xam ne juróom la ko tënkee, da nga ko ci gis bu baax a baax. Mu ñëw daal di jàkkaarloo ñaar, mooy lan? Def jaasi ak tawxiid. Foofu nag li ma ci yéem mooy teewlu gi mu teewlu borom da cay xëy fi ne nii xeeti arme yépp à part kii ba ci tasawuf bi sax asaraara daal ñu indi tasawuf de jam xool la jëfandikoo pluriel, baatu bu mbooloo la. Waaye bu dee ci tawxiid ci Yàlla, même baatu sayf sax waxul suyuf, sayfu la wax ni tawxiid pour muxaabala bi benn benn. Waaw, lu ma yëm la ci sëñ bi, maanaam loolu feeñ baax ci xasida gi. Ak tamit boobu mooy day indi dañ ko woo ci affaire guerre. Xam nga période boobu looloo xewoon, ay madafeex lu xasida sëñ bi gis nga loolu madafeex armaax nangam. Boo demee ci waxaane xafidun qaahirun jalla maaniu jami al ada wal xayr yawma taiu bi ne waqanatuhumu armaaxuhum wal mudaafi wal madaafi. Gis nga feeñ na ci ximal xafidil maanii yuxni anil madaafi'i li kulli abdin xaashi'i yatlubu xayral xurumi, aywa ila axiri ila axiri. Loolu fa xëy na sëñ baax a baax. Kon muy bu fekkee ay arme ngeen wax jaasi ngeen yor naa ko, ah yor naa jaasi de, waaye sama jaasi yi bokkut ak jaasi yi ngeen yor nii. Sama jaasi foofu tawxiid la. Yéen jaasi yi ngeen xeex ak ñun ak pistolet nii, man jaasi yi ma yor mooy tawxiid, moom mooy boobu mooy kii. Kon am nañ silaax diini wa silaax askari, ñaar yëpp da koy muqaabala. Li nekk ci ñoom da koy tuddee mustalax, jox leen ko moom mustalaxam, maanaam mu daal di koy indi jëfandikoo. Kon mustalax diini bi moom lay jëfandikoo, comme moom mustalax askari mu delloo ko ci ñoom. Kon mooy boobu mooy kii bu ñu madaafi, kii bi asliha bi mu ñëw daal def di ñëw. Deuxième bi mooy madaafi. Mu ni bu fekkee ne ngeen ay char laay, char de combat laa yor ak yi kënu, samay kënu, yéen seeni kënu mooy yi nga xam ni teg na ci bët, man samay kënu nag mooy Alxuraan karim ak aayaat yeeg. Boo demee sourate Huud na mu ko leerale ba ci alaa tax bu dooga. Kon problème bi diggante al ibadatu wal xidma mooy jafe-jafe bi nga xam ne amoon na ci ñoom impérialiste bi nga xam ne moom la ñoo bëgg ko saxal fii nii. Loolu tamit jafe-jafe la bu baax. Bu ñëwee ci troisième bi, ñu ñëw ci ar-rimaax. Waaw, mu ñëw ci troisième, ñëw ci ar-rimaax. Mu ni bu fekkee ay xeej yi ngeen yor nii pour kii ko, man samay ahadis Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom laa yor ci ay xeej yoo xam ne moom laa jàkkaloo yéen. Bu ñëwee ci quatrième bi mooy lan? Ashum. Bu fekkee ay flèche kii nga xam ne moom la liggéeyee, parce que yooyu mooy arme de guerre yi xam ne moo amoon jamono boobu noonu. Da koy tudd ni mu doon ba noppi indi leneen loo xamante ne benn gépp inni yujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa boobu noonu, ulum wa bi tuqaa wute naa ak yooyu, waaye arme bu ne fële rek boo xam ne physique la, dana indi beneen arme métaphysique boo xamante ni day jàkkaarloog moom. Waaw, pour bu ko defee maanaam ñi nga xam ni ñaari farix yi daal di comprendre li xew. Waaw, mu ñëw ci ashum yi. Waaw, mu ñëw ashum yi, mu ñëw indi furuu mooy fiq ak la ci ajoog yu mel noonu. Mu ñëw bu fekkee côté affaire al muxaabaraat, bu fekkee renseignements généraux yu mel noonu, mu ni man sama biir leen dong la mooy tasawuf saafi. Waaw, waaye nag fi may daan lee mooy sëñ bi dafa indi lu xorom li loo xam ne lu bari la ci xasida yi mu koy indi mooy al mulazama wal mufaaraqa. Al mulazama mooy waa kër Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak masaalix yu baax yi. Mufaaraqa mooy lu contre Yonent bi salaam, mooy Iblis ak waa kuréelam. Boo demee ci tarjumaanu Jaawar da nga ko ci gis lu mu wax: faaraqtu iblisa wa jamial mafasidi. Kon kuréelu ki Iblis ak mu ñëwaat, boo defee mufaaraqa rek directement da nga war a am mulaazama, laazamtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa jamial masaalix. Kon am nga mulaazama, laazamtu, faaraqtu, masaalix, mafasid. Kii jàkkaarloo te sharia ñaaree fa mooy darul, maanaam jalbul, darul mafasid wa jalbul masaalix, ñoo fa am. Kon xasida gi xam naa ni ñu li sëñ bi wax, xam naa ne buñ ci commentaire lu jëm ci wàllu adab danañ ci gën a yàq lu bare bare bare, waaye en tout cas lii la am solo. Jàngkat xasida bi mu koy mooy ki koy indi waxul ni lii mooy gisinam kese, lii la xasida gi tegtale. Kenn ku ne fa ngay jàngee wala sa li nga spécialisé wu, mën ngaa déparé foofu nga lecture xasida gi selon maanaam li dëppook sa ixtisaas, te loolu lu mën a nekk la ci xasida gi. Ñu ngi sant sëñ bi bu baax, di ko gërëm ci taxawaay beeg ak gëstu yu mel nii. Waaye li ñuy sàkkuwaat rek li ñuy tàmbali woon mooy ngir Yàlla mu dimbali ñu rek mu génne ko ab téere. Waaw, loolu moom lu mën a nekk la. Waaw, ma boole leen ko yéen mbooloo mi, xëy na bu kenn ku ne jàpp ji, xëy na bu yëngali sëñ bi, xëy na loolu dana ma nekk. Di wax wa taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Oustaz Mohamed, ci taaliq bu am solo boobu. Waaye jaajëfal itam bu baax a baax Alaaji Moustapha Mbakke, moom it ci njàngat lu am solo li muy mel ne ku doon topp waxtaan bi gis na ne waxtaan bu am solo la, bu am mustawa lool, ñu mën cee jariñu ci wàll yu yaatoo yaatu yu bari lool. Ni ko Oustaz Mouhamed waxe nag, càkkuteef gu am solo la, war na nekk lu yaatu loo xam ne moom war naa daj, ndax xam naa ne dina yitteel ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu académie bi yëpp, waaye dina yitteel itam ñi nga xam ne ay ndaw lañ toll ci njàngat yi xaside yi ci lu bare bari. Xam naa kon ñu ngi jaajëfal sëriñ bi bu baax a baax, waaye di jaajëfal Oustaz Mouhamed mi nga xam ne moo ko doon lay tayal jotaay bi. Mu mel ne jotaay bu rafet la, bu am solo lool. Xam naa ne dañuy profité rek di fàttali di wax ne waxtaan bi nga xam ne moom moo ci des mooy nekk waxtaan bi ñu def ajjuma, te sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen moom moo ñu koy defal, di def almuridiya bayna al muhafasa ala al huwiya wa intifaahu ala al asr. Mu mel ne tomb boobu nag tomb la boo xam ne waroon naa jàll, waaye ngir ay gàllankoor yu amoon moom moo waral ñu yóbbu ko ba aljuma incha allah, ndax suñ jotaay bii ni jotaayu tey bi moo waroon a tëj jotaay yi, waaye gàllankoor yu ci am moo tax ñu yóbbu ko ba ajjuma. Kon ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, ñu ngi leen di bàyyiloo xel ne waxtaan bi ci des incha allah ajjuma ajjuma lay am, ñu koy ànd ak Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen incha allah. Ñuy jaajëfal itam mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi doon jàllale waxtaan bi, muy chaîne de télévision yi, ñu mën cee tudd lu mel ne ITV, mën cee tudd TFM, waaye mën cee tudd 2STV. Ñoom ñëpp dañuy coptewaat waxtaan wi di ko jàllale, waaye itam rajo local yi aussi dañuy jël waxtaan bi di ko jàllale. Yenn seen YouTube yi itam yu bëree bëri dañuy jël waxtaan bi di ko jàllale, dolli ko plateforme yu Daaray Kaamil am yëpp, waxtaan bi da ciy jaar. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di xam naa sàkku ci sëriñ bi rek mu def ñaan, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi foofu incha allah. Kon sëñ Moustapha, mën nañoo sàkku ci yow nga defal ñu ñaan incha allah.
دهر أمداهم مزاياك ترفع علي لوجه الله